Bokk ak Wally ak loo bëggoon dolli, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale ñi fi nekk ñëpp li fi jot a xew. Man lenn laa bëgg a leeral ci côté Wally. Dafa am sànq benn site internet bi ma doon seetaan, muy wax ci Wally, di wax ci famille Wally bi, mais moom moo ngi wax loo xamante ne leeru ko. Wally daanaka sama mbokk la, parce que sama rakku papa ak magam bu góor bu mu bokk ak benn papa ñoo màggandoo, ñoo fowandoo. Sama mag bu jigéen ak jabaru magu Wally ñoo dëkk benn koñ pendant des années. Doon du tey, démb la. Dana may dégg bu baax. Wally ak Aziz bi ñu xamante même pas 6 mois, bi ñu xamante ak léegi même pas 6 mois. Li waral Wally ak Aziz ñu xamante, ñun xamuñu ko ba tey, xamuñu ko. Wally li waral mu jóge kër ga du problème, amul ak kenn problème seen kër, amul kenn ku mu fa am ak problème. Wally daal xëy na jël valisam ne jabaru magam bu ma dencal añ, mais waxu ko ne damay dem. Bu mu demee nag, avant moo dem, jabaru magam doomam gis na ko mu yëkkati valise bi mu koy yóbbu. Mu ne ko: "Wally, fan nga jëm?" Wally ne ko: "Maa ngi dem te ñëw." Bu mu demee nag, si la jabaru magam ñëw ne ko raxam doomu jabaru magam bi mu ne: "Ah yaay, Wally de jël na valise am ba dem." Xamuñu la moo yóbbu Wally. Ndeke Wally dafa am benn waaye bu mu waxante woon da koy yóbbu Maroc, ci li ñu wax, ñu fay ko 130 000. Loolu yàgg na, avant moo xamante ak Wally, avant moo xamante ak Aziz. Ñu yóbbu leen ba Tamba, ñu bàyyi leen foofu. Wally quelques jours mu ñibbisiwaat. Bi mu ñibbisiwaatee, dalul ci kër gi. Noonu la demee kër Aziz ba tey, ba démb, ba tey, ba li Yàlla def li mu def nii. Mais site internet boobu noonu, femme boobu naan famille Wally li ñu communiqué waruñu communiqué, Wally si condition yi baax la nekkoon moom ak Aziz, bu ñu gaañoo dugg na fii, jaana fi. Wally si condition yi baax la nekkoon keram. Xëy na bëggoon defal jabaru magam boobu noonu, parce que kooku musul am doom bu góor, ay doomu jigéen kese la am. Amul benn doom bu góor musu koo am. Wally nag naqar boobu la bëggoon fajal magam, jabaru magam boobu noonu, ba mu xëy jógee mu ne day dem wuti ji. Samedi bii passé rek, samedi bii ñu génni passé rek, sama mag bu jigéen bi nee na Wally ñëw na fa, mais nanguwul, jotul jaar kër ga. Yaa ngi dégg? Wally dafa bëggoon, Wally dafa yàgg bëgg defal jabaru magam boobu noonu, parce que kookoo ko yar. Magam bu góor bi mu bokk ak benn papa, à l'âge de 4 ans la ko indee fii. Kon tey jii nii, nit ñi bu ñu jógee am ñi naan Wally dañ koo abandonné, Wally Aziz nu mu ko yoree woon ci yorin bu rafet la yore woon, Wally ani famille am, dugg na fii, jaar na fi. Wally bu mu xamante ak Aziz même pas 6 mois, pour muy leer, yàgguñu. Wally samedi rek ñëw na Fass Mbao, foofu la watoo. Lii am am na nag, nit ñi nañu xam li ñuy wax bu baax. Képp kuy wax ci Wally wala ci Aziz, na la leer wala nga xam li nga ciy wax bu baax a baax a baax. Mais quant à famille Wally, dañoo abandonné Wally, dañoo bàyyi Wally, dañoo dugg fii, dañoo génn fii, demeewul noonu. Magam bu góor bi mujjee wax ci waxu Aziz, ci waxu koor, dañoo dem ba hôpital Dalal Jàmm, ñu fekk récupéré nañ kooru Aziz, bàyyi fa kooru Wally. Ñu laajte magu Aziz nag, magu Aziz moo yëkkati seen numéro jox leen, ñu dem récupérer seen koor ndànk dem. Moom loolu la doon leeral. Su fekkoon Aziz mbokk Wally, mbokk Aziz la, kon du ñu jël kooru Aziz bàyyi fa kooru Wally. Man lenn rek laa ko balaame ci côté bi mu waxee, maanaam fu mu nee Wally ak Aziz bokkuñu Adama ak Awa, foofu rek la juumee. Mais à part ça, loolu mu wax noonu yépp noonu moo noonu la demee. Wally bokkut ak Aziz dara. Li Wally wax Aziz ba tey Aziz jàpp Wally foofu, ñun xamuñu ko, parce que Wally amul dara lu mu manqué. Bu muy jàng dafa ne bëggul jàng, magam bu góor jël ko dugal ko école, mu ne bëggul jàng, mu jël ko dugal ko métier.
Lay carte lay ngay dañuy laayante biir rek diggante jullit ak jullit quoi. Nga yaakaar ne tey pour man suñuy def témoignage boo xamante ne day dal ci famille, surtout nit boo xamante ne génn na tey àdduna, pour man ay affaire ay précédent am na rafet ñu wax ko, mais pas pour mu autre chose.
C'est-à-dire bugguma ngay ñëw ci Wally nan la génnee këram ak ay problème ak yooyu. Pour man tey li jar a wax mooy dañoo rey Wally. Xëy na sa yow bu dee ko jege Wally nga, nakar bi nga war am ak diis bi nga war am mooy nañ la woon kan moo rey Wally. Pour man Wally lan la sëkk ak Aziz ak nan la def ak fa ba génn seen kër. Pour non nga baal ma nag, c'est-à-dire c'est juste une appréciation boo xamante ne je veux le partager en tant que frère. Dama yaakaar ne tey ñun ñëpp, xam nga tey yow kon yow yaa ñu gën a jege Wally, te ñun ñu ngi di xeex pour nañ wane ki rey Wally. Pour man looloo war a doon suñu combat, mais pas Wally ban problème la am seen famille, Wally fan la jaare seen famille. Pour man yooyu yëpp, sincèrement, yow war nga ko mën a dégg keneen wax si sax, bul ci yee yàbbi si par maturité. C'est juste un conseil d'ami, un conseil en tant que frère, parce que xam naa li tax nga yëg xëy na cri de cœur da nga bëgg a leeral yoon la xel nangu nag, mais wadda alaytani baadukum bi yax ni ka ma faak wa faaltani bi saa nañuy wax rek lépp loo xamante ne dañ koy rafetal ci jëm way denc bi nga xamante ne tey ku génn àdduna la, na lépp rafet ci moom. Mais bëgg ma ñuy wax ay précédent yoo xamante ne ci ginnaaw mun na tax nit ñëpp wala nit war a dellu ginnaaw ci li ko xamante ne jàpp nañ koy ñaanal daal, yal na Yàlla indi lumière. C'est juste ça. Kali su ma juumul, defe naa peut-être pour man loolu gën a urgence.
Waaw, loolu loolu rafet na, rafet na.
parce que man bi ñu ko
Maanaam loolu laa doon leeral quoi, maanaam femme boobu di wax ci affaire famille Wally bi, femme boobu doon wax ci affaire famille Wally moo gën a tax man ñëw ma ne xaaral ma ñëw leeral, parce que moo ngi wax lu nekk ñoo ngi waaw.
D'accord, donc laay sa li nga doon jottali jàll na, mooy femme boobu nañu bàyyi di yàq, maanaam daal nañu ñaanal ñiy dem daal, Yàlla yërëm leen.
Voilà.
D'accord, merci, sa message jàll na. Avocat, bisimilah, loo bëggoon dolli?
Waaw Kali, ziar naa leen, ça va?
Ñu ngi dolli ziar.
Bon, man moom ki ma taxoon a yéeg malheureusement wàcc na, mais bon, c'est pas grave.
Bisimilah.
Damay nuyoo rek wàccaat, parce que moom ma taxoon a yéeg, bugguma woon yéeg sax ci live bi, mais il a fallu que ma yéeg pour redresser ko.
Waaw, léegi tey li ngay jot a dégg yëpp, li ngay jot a dégg, Seneweb mu ngi naan jàpp nañu waa ji, ah ñeneen ñu ngi naan arrêté nañ sept personnes.
Parce que li nga doon bañ.
Yow sa xalaat bu gàtt, loo jàng?
Waa, xam nga Seneweb site la, day joxe information, te xam naa ni aussi dofuñu, duñu wax seen information bi dëgg la, duñu wax tamit ni du dëgg. Li ñu wax la ñuy mën a jàpp ba keroog enquête bi ci loxo ñu mu ne yëf yi di leer ci suñuy bopp wala ñuy génn di communiquer, comprendre nga? Mais loolu bu mu tax ku nekk di dugg naan Seneweb lu mu wax du dëgg, Seneweb bu leen nangu di déglu Seneweb, te ñi ciy wax ñëpp kenn nekkul woon ci lieu bi ñuy rey, kenn nekku fa woon, kenn àndut ak enquêteurs yi ba ñuy enquête. Lu dul information yi nit ñi di analyser lépp lépp lépp, ñu ngi ko jëlee ci site internet yi, ñu ngi ko jëlee ci TikTok bi kese lañ ko jëlee ak ñi doon def témoignage, mais kenn nekku fa woon. Donc nit ñi bu ñuy wax, bu kenn nekk di weddi sa moroom te fekk yow fekkee woo, da ngay wax juste rek li nga dégg. Ku ci nekk li nga dégg moom ngay analyse, moom ngay def ni analyse ak day nettali, mais kenn newu fa woon à part ña fa nekkoon ci jour témoignage bi ak police ya fa nekkoon ak peut-être journaliste yi fa nekkoon ñoo jël seeni kii, mais seeni information di ko véhiculer, mais ñun newuñu fa woon, dañuy analyser rek comme ñëpp. Donc waruñu woon dugg di wax ay waroo wax lii war loolu moo ma taxoon a yéeg, mais malheureusement que wàcc na, te moom elle se dit journaliste te mënul wax loo xamante ne lu fiable la, te mu ngi fii boobu ba léegi di wax nit ñi bu leen wax lii, na ngeen moytu, na ngeen kii, na ngeen kii, te fii kenn accusé wu fi kenn, lu dul dañ nekk di def ay analyse. Moo ma taxoon a yéeg, mais malheureusement que wàcc na. Ak beneen ndaw si wax tamit ni que ndaw si doon def reportage bi et témoignage bi ci Sen TV ku soxor la. Nañu bàyyi di juger nit ki. Sénégal man dañu am benn problème, Sénégal dañuy juger nit ki te xamuñu ko. Loolu moo gën a yées ci mbirum jullit, loolu baaxul. Yow waxal li ngay wax rek, nga ne su ma sañoon nii la koy defee, mais pas nga juger nit ki te xamuloo ko. Loolu tamit beneen erreur la. Sénégal ñun ci erreur rek la ñuy dëkk, te loolu baaxul. Loolu rek laa ciy dolli te wàcc.
Merci avocat, sa kàddu yi am na solo.
Coach, nuyu naa la ak.
Jaajëf Ali woon, Ali woon, lan nga bëggoon dolli? Ali woon, mbir mi mu ngi gën di jaxasoo, ñuy gën di dem, ah mais pour ñun daal, est-ce que duñu xaar rek benn yoon police joxe information yi fiable ko?
Xam nga.